Jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ni tey ñu ngi fii ci mosquée omarienne, jàkkaarloog imam Thierno Seydou Nourou Tall, di sët ci Cheikh Omar Foutiyou, di doom ci ki nga xam ni mooy Thierno Mountaga Tall. Thierno Mountaga Tall nekkoon nitu yàlla bu wér bu ñëpp xam ci réew mi, ci tarixa bi ak ñi bokk ci tarixa bi, ñëpp ràññee ko ci ak nitu yàllaam, ci ak xam-xamam ak ci la mu liggéey ci diine ji fa tabarakallahu. Ba tax téere bii ngeen di gis, Jawahir wa Durar fi sirrati Alxaaji Umar, moom moo ko bind. Nga xam ni téere la buy def 1000 page yu tegale ñeent, nga xam ni dundi Cheikh Umar Foutiyou, liggéeyam ak i muqaddamam ak lenn ci ay bindam ak i jëfam ci diine lépp andi na fi jaar-jaaram. Képp koo xam ne bëgg nga xam Cheikh Umar Foutiyou, boo delloo ci téere bi daa ko xam, xam gu mat sëkk. Way juróom moo ko bind, muy Thierno Mountaga Tall, muy téere bi ngeen gis, muy Jawahir wa Durar. Fa tabarakallahu, tey ñu ñëw am ay kàddu yoo xamante ne bi mu jëm ci ay question yu ñu ko bëggoon a posé, jëm ci ay kàddu yoo xam ne benn waay yëkkati na ko ci Cheikh Omar Foutiyou, ñu gën ko xam ci Seydi Mouhamed El Cheikh, turam dëgg di Marba. Nee na Seydi Mouhamed El Cheikh yonent bi moo ko fee ñu tuddee ko noonu, loolu moom duñ ci dugg. Waaye daal am na kàddu yu mu yëkkati ci Cheikh Omar Foutiyou, ñu bëggoon ko posé ay question jëm ci li nga xam ne waa ji wax na ko, ndax kàddu yooyu noonu ne nekk na kàddu yu ñu jaaxal yoo xam ne mosuñu koo dégg ci kenn ku bokk ci njabootu Cheikh Omar Foutiyou ku yëkkati kàddu yooyu noonu jëmee ci Cheikh Omar. Moom nag mu ñëw yëkkati kàddu yooyu, ñu ñëw seet si ko ba ci mosquée omarienne bi ngir laaj ko, ngir mu mën ñëw gindi ci loolu ba xam wér na wala wérul. Kon imam Thierno Saïdou, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Nuyu di leen ziyaara.
Laaj yi nga xamante ni moom la ñu amoon pour laaj la ko mu ngi toll ci juróom-ñaar. Bu ci njëkk, boo demee ci waxtaan ba 8 minutes 30 secondes, nee na Cheikh Al Hadji Omar ci yonent Yàlla yónni woon ci la bokk. Nee na Yàlla dafa yónni 124 000 yonent, 124,000. Nee na nag ci biir 124 000 yonent yooyu, Yàlla daa wàccee 313, 313. 313 yooyu la wàccee, yeneen ya des ci yonent yépp mu bàyyi leen juróom-benneelu asamaan ñuy zikkar jawharatul kamal. Mu ni Cheikh Omar Foutiyou juróom-benneelu asamaan la nekkoon, bokk ci yonent yi di zikkar jawharatul kamal. Moom nee na Cheikh Ahmad Tijani moo dem ba foofu jëlee ko ci yonent yi, wàccee ko ci àdduna. Mais nee na Cheikh Omar narul woon ñëw, ci yonent yi la bokkoon. Nee na sax bokk bi mu bokk ci yonent yi moo taxoon mu doon jihaad. Ndax loolu wér na?
Yàlla dootul seetalati nit ki dara. Lépp la koy nangul. Xay bu soppe lañ lay def. Wax naa ko ci benn jotaay nuy réunion ca xadaratul ilaahi ba laa wax. Benn góor jóg fa wax ma ni li nga wax ci tariqa Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani nu di ko dégg. Mu ni tey réew mi yëpp waroon nañu àndandoo di la défendre. Fu nu dégg nit attaqué la rek nu défendre la. Benn góor a ko wax ca xadaratul ilaahi ba ni ma li nga wax ci tariqa Cheikh Tijani, réew bi yëpp ku ci kilifa waroon na jug fu la nit attaqué mu défendre la. Waaw, ndax dundalaat nga seen ruux, dundalaat nga ruuxi taalibe, dundalaat nga lumière. Cheikh El Hadji Omar jóg ni may leen ma, nu may ko. Mu ni Seydi Mohamed El Cheikh soxlawul ku ko défendre, man maa koy défendre. Doy na sëkk. Mu wax ko ca xay ba ni ndax moom xaalam du xaalu shahada. Waaw, ku ko défendre yi da nga defe ni gërëm nga ko, yëkkati nga ko, te ka xamoo sax li xew. Mu ni ma man mii maa lay défendre te du doy naa la ci. Ndeysaan, Cheikh El Hadji Omar ku mu défendre rek noppalu ko, ndax amul caaxaan. Moom amul caaxaan, ndeysaan. Moom ku mu gis ngay lappi lappi day wax ah xanaa bu demee barzaq du lappi lappi, ñu ni waaw, ndeysaan. Du négocier, Yàlla xam na ko, du négocier mukk. Waaw, foofu rek côté boobu moo ma dàqal ci côté mooy xamul caaxaan. Waaw, défendre nit ku Cheikh El Hadji Omar di défendre muslul ci moom, ndax Cheikh El Hadji Omar amul caaxaan. Waaw, buy défendre nit booy wax tey wax ah yaa ngi wax rek noppil nga fekk yow déggoo ko sax, mu ne ah waaw, ndax waa barzaq ngay wax, ñu ni déedéet, mu ne ah te nu ko fa uuf tuuti rek ba ci kanam, jeex na. Waaw, jeex na, sans problème. Waaw, nga xëy rek dem. Waaw, danga ca moom la, ndax xay bu dañu yéeme. Waaw, te seen organisation lépp dañ ko teg ci xaqiiqa, mais.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wassalaatu wassalaamu ala sayyidil mursalina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabiina lahum bi ihsaan ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla defal tawfiq. Lii nga wax ci Cheikh Omar, suñu maam Thierno Saïdou Nourou moo doon wax ne nit su sa dëgg jeexul, bul wax lu dul dëgg. Cheikh Omar jaamu Yàlla la. Lu ñu seede ci moom waliyu la. Wilaayam tamit moom waxul ne moom waliya, mais ñeneen ñoo seede ne waliyu la. Am na ñaari façon wali wilaaya yëpp: wilaaya bu ñuy wax wahabiya ak wilaaya bu ñuy wax kasabiya. Wahabiya mooy sa borom moo la ko may rek depuis bu mu nekkee xale. Am na ay seede ñuy seede ci moom ci waliyu la. Am na benn waa gànnaar bu doon gis benn leer buy feeñ avant muy feeñ, mu ne leer boobu day di feeñ, mu ngi koy xool, di ko topp, di ko jeexatal. Bu Cheikh Umar juddoo ba am 3 at, mu ñëw xalwaar di topp leer bi ba ñëw ci Cheikh Umar, fekk ko mu ngi toog, mu jël ko teg ko ci dënnam. Mu ne xamuloon li tax ma doon mooy ñëw fii doon at bu nekk, xale bi moo toon tax xale bi wali yi la ci wali yi Yàlla yi. Loolu benn seede la. Donc Cheikh Umar du yonent, mais wali yi la, min awliya illahi la bokk, mais laysa min al anbiya, bokkul ci yonent yi. Wax ne tamit Cheikh Tidiane moo ko jëlee foofu, loolu tamit amul. Lu am la ñuy wax, loolu moom amul.
Voilà, jërëjëf imam, tontu bi leer na nañu, macha Allah, ñoo ko déggandoo. Laaj moom nee na Cheikh Oumar.